Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di bëgg di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay. Man la xëri sëtub kocc bi, talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, layi layi bàyyi Sonko ji ak jàll jay réew mi ci lay waslu àq ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko dese yaa xam. Man la xëri sëtub kocc bi. Gaay yi dafa am ay débat yoo xam ni moment yi ñu toll, maanaam man damay gis ay débat yoo xamante ni dafa am importance, muy ay kàddu yoo xam ni parfois ñenn ci chroniqueurs yi wala ñenn ci journalistes yi dañ ciy bëgg a waslu àq, mais parfois man xaw ma lan moo xew, parce que Pa Ousmane, sama grand frère boobu ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Dafa dugg ci benn débat boo xam ni dafa am importance, muy débat boo xamante ni aussi c'est très intéressant, sujet boobu noonu, mais daf ci dugg sama yaay Fall boobu, sama jigéen bi dana coupé micro. Léegi nag Pa Ousmane, xam naa dinañ couper sa micro, waaye maay fa ubbi sa micro rek ci wa zaahiran ak wa baatinan, ku corriger yaa xam.
Daaneel foofu. Xam nga li nga wax sànq ni il faut état bi bàyyi ci xel, te xam naa ne ci bàyyi xel ndax ñooñu gën a xam li ñuy wax. Pour man daar daar gis nga audit yi ñuy amal. Nañ fexe ba audit yi également mu laal ICS.
ICS surtout.
Ba pare, am na ci ay contrat yoo xamante ne teguwul ci dara. Même boo demee ba ci inspection du travail, dañ lay wax ne la yi xeetu contrat yi amatul.
Mais jaarul yoon.
Yoo xam dafay exploiter ñi nga xam ne ñoo fa ne.
Jaarul yoon.
Ba pare, comme li nga wax ni la main d'œuvre locale est gérée par des Indiens.
D'accord.
Bañ nañ ko fa, dañ fa xam village boo xam noonu lañ ko tuddee. Il faut qu'on en arrive à ce que ñu loolu ñu dakkal ko.
Pa Ousmane, dinañ ci ñëwaat,
Mënuñoo jël ay repris de justice yu jóge seeni réew, ñu leen di indi foofu ñuy liggéey.
Pa Ousmane.
Di yóbbu seen réew, ba pare xaalis ba fay tukkee.
S'il vous plaît.
Du jaar ci suñu banque ñun sax, est-ce que am nañ banque? Bitim réew lay jaar.
Danañ ci danañ ci ñëwaat.
C'est comme un état dans un état.
Je sais
Ay cadre yoo xam te ne li ngeen di fay, su ma la ko waxee, da nga naan c'est incroyable.
C'est un sujet
Ay jeunes yu dëkkee ca Mboro ak ci gox ba di bàyyi di dem ci yeneen i gox.
Dossier laa ci yow.
Pa Ousmane, loolu dinañ ci ñëwaat.
Non, mais
Xoolal, bëgguma sax kuy dugg ci ICS. Dès que nga dugg ci sujet boobu, c'est un sujet qui Voilà, daf ci day
C'est passionnant.
Parce que sama mémoire de fin de stage ci laa ko
day dem. Déedéet, dimbali ma rek ngir Yàlla, dimbali ma rek, sarax ma, dinaa fay sa micro te bëgguma ko génne la plateau bi, génn ci li nga nekk. Ay ca damay, voilà, damay
Barke yow mal xiyaam. Pa Ousmane, macha Allah, félicitation, bégg la bu baax a baax a baax, di la ziar, sama grand bu baax boobu. Macha Allah, kàddu yi am na solo, waaye nag xam naa ne ICS moom ak maanaam waxuma ICS sax képp dong, mais mine yi nekk Sénégal, xam naa ne foog ma demandé 72 heures yoo xamante ni, foog ma demandé 72 heures yoo xamante ni, non, faaw ñu jël leen ko 72 heures yoo xamante ne xëre incha Allah dina ci jéem a waxtaan ak chroniqueur yi ne ci réew mi, maanaam ñu jéem a waslu àq ci maanaam société yi ne ci réew mi pour 72 heures. Waaw, wala ñu boole leen une semaine rek, ordre du jour une semaine, ndax Pa Ousmane li muy wax nii ci ICS, industrie chimique du Sénégal, site acide, site mine, am na ci loo xam ni xëy na Sénégal yu bari, sénégalais yu bari dañ ko umpale, mais ñun ñi nga xam ni xëy na ICS ñun la ñu fa ump bariwul. Kon am na ci loo xam ni parfois da ngeen di bàyyi yéen waa presse ñu koy jàllale, parce que Pa Ousmane li mu wax ci contrat yi nga xam ni du ma dut baaraam ICS dongo, mais comme Pa Ousmane sujet maanaam ci ICS la dugg, moo doon thème bi, moom loolu la bëggoon, ci la bëggoon a insister ci ICS. Léegi man damay buruxlu ci ICS daal di taraxlaxi. Waaw, mën naa ne kon ICS, Pa Ousmane lii mu ci wax dafa doon loo xamante ne ay dëgg la, ay réalité la. Maanaam ña fay liggéeyee, ñay liggéeyee ICS, maanaam ña fay liggéeyee, am na ci ñoo xam ne à 90% yoo xamante ne seeni contrat, maanaam man loolu laa xamul ci lan moo tax Sénégal ñu maanaam ñàkk respecté employé, ñàkk respecté maanaam population bi, ba nit ki day ñëw di liggéey, nga soxla ko, jël ko ba pare signé ko contrat boo xamante ne du contrat bu légal, baaxul. Ci yan raison? Maanaam du ICS dongo, bari na ay mines yu koy def, bari na ay mines yu koy def ak ay carrières yoo xam ni ñi ngi ci ginnaaw ICS, ñi ngi ci ginnaaw ICS. Waaye nag naar bu ndaw lu mu def rek ci bu mag ba la ko gisee, parce que maanaam am na ay bon exemple yoo xam ne bu ko ICS jëloon, yaakaar naa ni benn société wala benn carrière wala benn entreprise bu ndaw du sampe maanaam ca foofee ca diwaanu Mboro, maanaam di ñàkkal fayda emploi yi, di liggéeyloo nit ki sans contrat ak ay salaires yoo xamante ni salaire yu minable, ay salaires yoo xamante ne boo ci jëndee ceeb ak diwlin mu jeex. Loolu teguwul fenn. Ay contrat yoo xamante ne sa waay gis nga boo ko yóbbu inspection, inspecteur yi dañ naan la ca xaj, génnal fii, génnal fii.
Parce que yow miy xoole ban signé la contrat bu baaxul, yow lu nu la def, loo lu nu la def rek dagan na. Alors que yow mi koy signé sax amaana xamoo ko, wala maanaam xam nga ko, mais da nga juste rek da ngaa bëgg a liggéey. Kon loolu dafa maanaam tegul fenn, jaaduwul. ICS maanaam ak bépp société boo xam ni dafa nekk fii sunu réew Sénégal, ngal la nañu waslu àq ci emploi yi, nañu waslu àq ci emploi yi. ICS yaakaar naa Pa Ousmane, Sénégal wërngal këpp du ma nangu kenn gën la koo maîtriser. Man Pa Ousmane, ICS man du ma nangu kenn ci réew mi gën laa maîtriser ICS, parce que nag wax dëgg Yàlla maanaam da nga faa yaroo, kon kenn du la gën a xam ICS. Xam naa ni nag incha allahu rabbi non dinañ maanaam dinañ lancer campagne boo xam ni maanaam waxuma la ICS mais mine yi la ci réew mi non faaw ñu dénoncer leen, ñu respecté waat sénégalais yi, respecté waat population bi, respecté waat employé yi nga xam ne ñooy waslu ak seen bërëbu liggéeyukaay yi. Ndax yépp doomu aadama bi weesuwul ngay liggéeyloo nit ki, déjà yow salaire ba nga koy fay baaxul benn, ñaareel ba nga teg ca contrat boo xamante ni tey bu amoon problème société bi amul fu mu koy jooyee. Yow boo demee inspection dañ lay xamal ni carrément contrat bi baaxul. Kon lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam naa ni dina ci waslu àq. Dénoncement yi xaw a des nag, xam naa ni foog ma lancer campagne 72 heures. 72 heures moom boo xafee incha allahu rabbi dina am. Wa ilaa ñoom ñu changer seen nekkin ak seen doxalin ci réew mi, parce que ñii xëy di liggéey emploi yi duñu ay mbaam, ay nit lañu. Bari na ay sociétés yu nekk Sénégal fii, ay société moo xam sous-traitance la, moo xam ku mën a doon, ah bari na ay contrat yi ñuy jox doomu aadama yi baaxul. Bari na ay contrat yoo xam ne dañ la koy jox, contrat bi prêt sax mënu koo am banque. Contrat bi boo ci bëggee am prêt banque, da ngay dem banque ñu xamal ne contrat bi baaxul, wala nga dem inspection du travail ñu xamal ne contrat bi baaxul. Léegi ci yenn raison te yow mi nga xamante ne yaa yor société sous-traitance ci biir entreprise bu mag bi, ci biir mine bi, yow mi yor société sous-traitance bi, yow mine bi dalay fay lu weex tàll. Beneen bi ci topp mooy sa contrat ak mine bi contrat bu légal lay doon. Yow nag nga jëlaat ay doomu aadama di leen fay ay salaires yu bon, ba pare signé lay ay contrat yu bon yu taxawul fenn. Dinaa ci lancer campagne 72 heures, xam ma kañ lay doon, mais incha allahu rabbi bu nu changé wul seen nekkin ak seen doxalin dina am. Ndax tey jii bari na société yoo xamante ne Sénégal fii boos na ci biir société bi, boos na ci biir société bi, maanaam seeni salaire comme ni ko Pa Ousmane waxee, bu nu la ko waxee da nga naan déedéet lii amul. La ñuy fayeeku par weer bu nu la ko waxee da nga naan lii amul. Kon war nañu aussi mën a gëstu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suufa suufa suuf, ñu bàyyi leen xel. Ndax wax dëgg Yàlla maanaam doomu aadama bu ne ak wërsëgam, loolu moom Yàlla ko def. Ñépp yemuñu ab cër, ndax bu ñépp yemoon am ñu gedd seen cër. Sama maam Kocc noonu la ko waxee. Waaye société yi nañuy bàyyi xel employé yi ñuy liggéeyloo, parce que mënumaa concevoir tey yow maanaam sénégalais daal gis nga bu bambaam naatee li ci des danaan garaawul quoi. Da ngay gis ab boos lagar lagari layam layam yi jox la oto bu seddu guy climatisé lépp RAS. Yow ñi nekk ci suuf nga xam ne yow sax yaay seen chef, au lieu que nga bàyyi leen xel doo ko def, da ngay talax laxe di curux ruxe yow comme sa affaire baax na rek, ñi ci des da nga naan je m'en fous. Kon loolu dinañ ci waslu àqu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam naa loolu moom Pa Ousmane lim ciy insisté bari na, Pa Ousmane lim ciy insisté bari na, dinaa ci waslu àq incha allahu rabbi, dinaa ci waslu àq. Après tous les détails ndeysaan nan ko teg ci taabal ji ci wa zairan ak wa baatiman. Respecté leen employé yi ngeen di liggéeyloo société yi, di fay doomu aadama yi seen ñaq ak seen àq ak seen yelleef. Parce que mënumaa concevoir ngay liggéeyloo nit ki di ko signer contrat boo xamante ni boo demee inspection dañ naan la ci biti contrat bi baaxul. Lan moo tax loolu? Parce que dañ lay fexe signer contrat boo xam ne tey ëllëg boo amee problème société bi yow doo am fenn foo ko jooy. Te ñoom ñi signer gars yi contrat yooyu ñoom ñi ngi ci jàmm quoi, ci yenn raison. Kon loolu dinañ ci wasluwaat àq ci wa zairan ak wa baatiman incha allahu rabbi.
Ba tey réew maa nga curux curuxi xëri la sëtub kocc bi. Gars yi di leen wax ngeen abonné di partager vidéo yi, ndeysaan day am solo. Léegi nag damaa bëgg a xam exact tey maanaam luy deal bi, lan mooy actualité bi, qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Damaa biddanti tey, damaa karmat. Lu xew ci réew mi? Neen def ak coono. Dama ni damaa biddanti tey, damaa karmat.
Bah Diakhaté damaa jàppale dañ kaa jaay doole, jàpp ko, dañ ko jaay doole Bah Diakhaté.
Est-ce que du ngeen ñu jéem a dimbali nag ci coowal Bah Diakhaté? Maanaam est-ce que du ngeen ñu jéem a jàppale tamit ci coowal Bah Diakhaté quoi? Bah Diakhaté dañ koo jaay doole, dañ koo jaay sàkkam sàkkam, kenn xamul lu ngeen di wax. Bah Diakhaté dañ koo jaay doole. Wax dëgg Yàlla, loolu say proposition la, yow sa xalaati bopp nga wax. Comme Bah Diakhaté dañ koo jaay doole, ñaar rek laa la bëgg a wax. Yow Bah Diakhaté, fexeel ba vidéo bi mu def ak lam ca wax, seetaan ko ba xam kàddu ya, yow nga génnewaat ko, waxaat ko ba pare dëggal ko. Après dinañ xam ba xam Bah Diakhaté dañ ko jaay doole wala moo saraxe boppam. Après di nga xam yow Aïssatou Diop Fall ba xam Bah Diakhaté dañ koo jaay doole wala moom moo saraxe boppam. Maanaam seenum xel ngeen di fowe, bëgg a manipuler population bi, manipuler sénégalais yi. Waaye nag ñun duñ ko nangu ci wasa iran ak wa baate. Man ku corriger yaa xam. Dama ne koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Bah Diakhaté dañ koo jaay doole. Fexeel ba Aïssatou Diop Fall li Bah Diakhaté wax nga wax ko, c'est simple. Yow fexeel ba li Bah Diakhaté wax nga jaaraat ci wax ko ba pare valider ko. Après nan xam ba xam doole lay dañ ko doon jaay doole wala moo saraxe boppam. Maanaam li mu bëggoon mooy je suis le premier victime de ces gouvernements. Ah, am na ko, am na ko. Ah, saraxe sa bopp ci gratuite. Ah waaw, c'est simple. Yow li Bah Diakhaté wax da nga koy fexee wax rek. Boo ko waxee après dinañ xam ba xam jaay doole la wala tayle sa bopp la.
Temps yee passé, corporation boo laal ñëpp jóg, mais est-ce que presse bu jafe-jafe amee ci kenn ñëpp dañuy jóg?
Kon ngay seen ñàkk fayda la. Presse moo amul ci réew mi, pour muy leer, pour muy leer, presse moo amul ci réew mi. Ah, yéen a ngi doog a xam ne yéen vous êtes en retard. Yii seen wax yi ñun lijjantiwuñ ko. Nday faatu ndëkkata am nga jàmm mën a xëri setub kocc bi sax doomu nday ja mbaa kenn yebu la. Ma ne yéen a ngi doog a xam ni vous êtes en retard. Yéen a ngi doog a xam ni doomu aadama yi maanaam amul benn presse tey jii boo xam ne mën na fee sensibiliser nit mu dégg ko mbaa mu jariñu ci. Amul. Sénégal rek ngay gis homme politique boo xam ni dafa am presse boppam, maanaam de teg fa samay journaliste, man ñuy ñu may taggal samay maam, maanaam di ma campagnal, ñee ñu financé leen, ñuy waxal nit ki di ko promouvoir ak di ko taal. Avec ça ñun information ñenn ci waa réew mi buñ ko soxlaa, youtubeurs yi la ñuy seetaan. Information dëgg bu légal te baax, te ñun duñ presse, nous sommes des youtubeurs. Mais am na ñoo xamante ne seetaan benn youtubeur bi xam li xew ci réew mi moo leen gënal ñuy seetaan ab presse. Lan la, lan moo tax loolu? Seenu ñàkk fayda. Yéen nan ngeen di déggoo presse boo xamante ne site nangam diwa ko moom, site nangam diwa ko moom, alors que ko moom c'est un opposant ou bien c'est un politicien. Nan ngeen di demee? Yéen seen i caraxa dagg seen i marakis camembert. Fermez vos studios là te ngeen xoole lu ngeen def, parce que kenn déglootu leen ci ay faux débat rek ngeen di wax di ci dox. Opposant, opposante, parti au pouvoir, opposant, ku ci nekk ab sab site. Après fan ngeen jëm? Fan ngeen jëm ak kan ngeen di joxe info? Kan ngeen di joxe info? Sénégal rek ngay nekk ci réew mi doo xam li xew ci réew mi, nga xëy taal France 24 mu wax la li xew Dakar. Waaye am na ci presse yoo xamante ne li xew Dakar tey dañ koy nëbbu, di ko diib diibal, duñ ko wane. Nga jàpp télé Congo xam li xew ci réew mi. Ah, avec ça ngeen ni yéenay presse. Ah, ñun de bu fi Walfadjri amul woon xaw ma fu ñu jëm. Ñun heureusement ba nu Yàlla mayee Walfadjri ak Baye Xalaat TV, heureusement bi ñu Yàlla mayee Walfadjri ak Baye Xalaat TV. Bu du woon loolu ñun dañuy dëkk ci lëndëm rek. Ku ci nekk yaa ngi wax luy niinal sab ceeb ba pare ngeen toog fii di ñu bëgg a ray ak la solidarité ak la xaw ma oppose. Waaye bu leen ñu sonal laa la wax. Ah, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey, yéen a ko liggéey. Seen ñàkk fayda la. Ku ci nekk di wuti clan ak foofar. Kun ci attaqué sa morom ree, buñ attaqué kee kee ree. Ah, yàq deru doomu aadama ci plateau yi, invité ay hommes yoo xamante ne amuñu sax valeur, ay nit ñoo xam ne amuñu benn valeur ngeen invité ci télé yi di corox roxi di layam layami. Avec ça ngeen taxaw fi naan waay ay waay la crédibilité de les journalistes, c'est que c'est-à-dire man bu ma doon maay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, politicien bu nekk ci réew mi doo am télé.
Ndax tu ne peux pas être un politicien et un journaliste. Mënul ne. Voilà, mënul ne. Man bu doon maay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp ku am télé da ngay génne sa loxo ci politique. Maanaam da ngay génne, doo doon politicien, yow doo bokk ci dara, da ngay gérer sab télé. Waaw, wala wa ilaa nga tëj télé ba doon politicien, looloy yoon. Corox corox waaye notre crédibilité. Man day faatu mee ki lexam moom daal man jaaxal na ma. Xëyee sol ndoge tam taxaw jënd prix bu 2500 diwoo daw ma mbaa iskin lay toog naan wey wey votre crédibilité est partie. Li nga koy laaj bari na nag, sonal nañu torop. Wey notre crédibilité, votre crédibilité est partie. Ah, sonal waaye Ndey Faatu. Wey notre crédibilité, notre crédibilité, li nga koy laaj bari na de. Bu dee daa réer nga dem wëri ko. Nous ne connaîtrons pas la crédibilité. Ish.